Ay ca ku doon laaj faali démb laa la wax ci journée sans presse bi. Ngoyo gi dikk nag tey ji fës yéen a defuk bilan, jukki benn par benn, faram-fàcce ko. Yootul Tribune yéene kaay, teg ca L'Observateur, Direct News, L'Enquête, yootul Le Quotidien, Vox Pop, L'As. Dama ne jàmbaari yéene kaay yaa ngi te muy dëgg laa la wax, doxuñu si daraay traite laa la wax. Yéene kaay bi nee na bésu dee bu jotee ku dund doo gor. Tribune yéene kaay ni ani ñii waxoon ne kon du safe, mbiri kat saf na ba noppi. Bëccëgub lëmm télé ni kamej, bëccëgub lëmm rajo ni kamej. Les vrais quotidiens génn ñu benn yoon, day off la ñu woote. Tribune yéene kaay ni un coup dur porté à l'image du Sénégal et de sa démocratie. Démocratie bu doon nit, L'Observateur nee na gémmiñ gi la ñu ngalaab ne ko doo ko fi waxee. Direct News jaar ca digg ba. Ah kay, yéene kaay ba mu ngay daan xaabu, nee na ay boo leen xamoon laa la wax, ay boo leen xamoon journée sans presse bi démb li mu yàqal Sénégal. Direct News nee na ñi xamul ñooy wax de, waaye nguurug jomaay gi jommi jomet la ñu def laa la wax démb. Jamono yi ñu toll dañoo jommi jomet ndax démocratie bu dellu ginnaaw. Journée sans presse bu démb bi tax nañu dellu ginnaaw laa la wax ci classement réew yi dox ci wàllum démocratie, dellu ginnaaw ci classement réew yi nga xam ne liberté de presse la ñuy dox ci liberté d'expression. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay mu ngay sàppali, nee na lu njiig njaak bie boo ngeen xam ne Jomaay ak Sonko ñoo di njaak, te nañu xam ne nag fentel nañu seen bopp laa la wax, way woo xam ne ni dootul génn ci tarixu Sénégal, way woo xam ne bépp góor war na koo mën a moytu. Dama ne couple Jomaay Sonko seen way wii dinañ ko wayal xale yi laa la wax, naan leen magi démb ya. Ah kay, lii lañ fi liggéey nag, jël démocratie réewum Sénégal delloo ko ginnaaw. Njiital gëm sa bopp yemu sa de, nee na les masques ont tombé. Presse bi nga xam ne ñoo daan jot transfert ya feeñ nañu nag, pënd ba wuri na. Nguuru daggkatu juuti yii ñi daan jot seen wàll si juuti yi di ay taskatu xibaar feeñ nañu nag. Ay journalistes yoo xam ne ni waa Pastef ñoo ëmboon seen ak sànqal, seen kers ëmb seen sutura, tax nag démb ñu jaay seen ngor. Bougane Gueye Dany mooy wax de, du samay kàddu. Nee na on connaît maintenant ces journalistes qui recevaient des transferts du juuti en quête de soutien dont la presse. Le Public yéene kaay ni coow li, coow li bu mu am chevauchement, nañu ko benn benn rek wax ko ci penc bi laa la wax en public, nanu toj yax bi ci penc mi. Bésu dee laa la wax, ku dund doo gor. Gor yaa ngi nii, jàppal Sud FM ca gor ya, Zik FM ca gor ya, RFM ca gor ya, i rajo ca gor ya, 7TV ca gor ya, Sen TV dama ne ñoom it ca gor ya, ITV ña nga ca gor ya, RFM yaa ngi ci biir, RDV. Dama ne bëri na si lool ñoo xam ne nii laa la wax démb xàccindoo dóorandoo la ñu woote. Public yéene kaay ne ani ñan ñoo bokkul woon démb? Dama ne ani ban presse ñoo buruxlu? Public yéene kaay ne kon jàppal Le Soleil mi nga ca biir, Le Témoin buruxlu, Réew mi buruxlu, L'Éveil dama ne buruxlu, Walf Quotidien buruxlu. Lim ngaa ngoog de, ndekete yoo yaay ñi ñooy presse buruxlu bi. Xëj na nag seen intérêt da cee nekkul, am ngeen ci droit laa la wax. L'Enquête yéene kaay ni démb rajo international bi sax Sénégal la ñu doon waxtaanee ak nguur goo xam ne mu ngay defante taskatu xibaar yi. Jàppal RFI, BBC, waa Reporters sans frontières, UPF dikk nañu renfort la vraie presse laa la wax fii ci réewum Sénégal. Yéen a ko fa am de. Le Quotidien yéene kaay ne ñoo ko fa am kay. Sud Quotidien daal di dikk naa ne waaye yéen waaru leen yéen. Dama ne ndax waaru leen, damay laaj rek nag ci waa groupe Walfadjri mii nee nañu yoo yaay bokkuñu ci journée sans presse bi, monte de xeexal nañu leen guddi, xeexal nañu leen bëccëg. Lu okk waa Walfadjri dama ne xuri woon na waa presse bi, ñu jàppal leen tànk façon bu ne. Barki démboo Njaay fàtte xaju fi, ñu coupé seen signal, journaliste yi jënd ay sondel, woote veillée nocturne, toog ca buntu Walfadjri taal seen i sondel ci lëndëm gi ba ñu jot seen i signal. Walfadjri mi ngeen xeexal guddi, xeexal ko bëccëg, tey lii la leen faye. La voix des sans voix ñaan na baatam laa la wax ci presse bi, jël yoonu boppam tey xaalisoo bàjjo bi. Le Quotidien yéene kaay ne lii rekk moom a yéem. Amadou Ba ci yéene kaay bi nee na li doxul de, déedéet. Dama ne ak dégloo na nguur gi toog waxtaan, trouver solution. Solution boobu Vox Populi nee na mënta ñàkk nag, ndax journée sans presse bi démb de saf na sàpp laa la wax. Nguur gi bu xamoon la kay yoo, dama ne du ko sàppali benn yoon. Waaw, te sàppar ñi gi nag mi ngi nekk ci loxoy Jomaay ak Sonko. Thierno Bocoum nii waa Jomaay ak Sonko xanaa dañoo xamul ni bor bi ñuy toppee presse bi ñoom ñoo ci ëppale. Je m'explique, ndax nag 75 % ci bor bi presse publique bi la. Ku ne public wax nguur, 75 % de la dette fiscale ñoo ko fa amee. Xanaa du kon état moo ci ëppale? Waa kon ani mooy laaj de, nee na cuune rek nag. Te laas yéen kaay nee na cuune weesuwul réew moo xam ne démocratie bi dafay dellu ginnaaw, am ñuy tàccu. Yéen kaay bi nee na tàccu ngeen seen musiba. Coow li, coow li, Bougane Gueye Dany nee na si Le Peuple Quotidien, Pastef képp la nag, le Pastef qui tente de jouer au petit monstre. Waaw, ñoom daal ñoo fi jinne jinneelu déet waay, ak benn premier ministre boo xam ne nii wax rek ak defante mooy plat préféré. Déet waay, mi ngi ëpp nag. Bougane Gueye Dany mooy wax, du samay kàddu. Nee na bu doyul ma dolli. Am ay espèce taskatu xibaar, ay chroniqueur ñoo xam ne nii ay tan lañu laa la wax, lekkatu medd ay tan lañu maa ko wax, torox ba ni tot ngor gi nekkoon si ñoom, nguur gi muucu ko ba mu set. Bougane Gueye Dany nee na lu ne fan kenn du ko jeex, tani ga wasa pënd ba wuri na. Gis nañu léegi taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo daan jot seen wàll ci juuti ba nga xam ne nguurug juuti gi moom la ñu daan dagg. Lii Quotidien daal di dikk moom it nee na jamono ji nga xam ne taskatu xibaar yi ñu ngi doon woote journée sans presse, moom Ousmane Sonko jël na roplaan bi, moom mi nga xam ne moo doon xeex président Macky Sall naan kan troisième mandat du fi amee, moom ci boppam moo jël roplaan nguurug Sénégal. Laaj ma fa mu dem Rwanda, laaj ma la mu fa doon def, da doon feete ji quatrième mandat bu njuuti réew ma. Ah kay, lii Quotidien nee na ko kii tëpp yow mi doon bañ troisième mandat, Yaa dem di bége ji, di feete ji quatrième mandat kii tëpp. Lii Quotidien mooy wax. Jamono joojee, L'Exclusif mu ngay tàcc président Diomaye Faye ci recouvrement croissant des ressources budgétaires. Yéenekaay bi nee na ko faw ñu bàkk la nag. Lii rek moo ma yéem. Li ma yéem mooy l'impressionnante performance de Diomaye. Le Soleil yéenekaay dikk moom it si Diomaye Faye. Ah kay, nee na domaine public maritime bi, rapport ba mat na de, te jébbal nañu ko président de la République. L'Observateur ne man li may lijjanti du lenn lu dul audition bi yaayi Marème Faye Sall, goro président Macky Sall, gannaaw goro ba ba ñu ko dégloo ca këram démb. Tey jii nag Adama Faye war naa jàkkaarloo l'enquêteur ya. Coowal njaayum terrain la de ak ay signature ña signé woon ba jot ay oto ak ay appartement laa la wax ca présidence. Le Témoin mooy yéen kaay nee nañ delloo nañu seen i caabi. Dañu ko delloo wala dañu ko fuxati? Le Témoin mooy yéen kaay ne déglu ma rek, lu ëpp 100 woto laa la wax ak ay caabi appartement yu présidence ñu joxe woon ko ci yee temps, rocci waat nañu ko laa la wax ci yii temps. Ah kay, président Macky Sall moo lañ ko joxoon. Diomaye dikk daal di nangu ay caabeem. Le Point Actu ni boo xësee nekk njiitu réew fii ci réewum Sénégal, décret ba dañu ko xaatim 2013, sab salaire da nga koy jot boo wàccee ak ay privilège. Dama ne loolee yëpp président Macky Sall jotagu si dara. Du salaire, du privilège laa la wax, amul benn avantage. Le Point Actu moo joxe boobu lépp xibaar de. Vox Populi nee na revoilà Madiambal. Waa ji génneeti na, waxati na, jàmbati na, defati na ay révélation. Dikk na ci protocole bu Cap Manuel, coowal Adji Sarr ba si plainte bu Ousmane Sonko. Waa ji da doon ree. Moom Madiambal nee na bi ma liiree communiqué bi, njort si ab plainte bu ñuy waajal, ay ree laa la wax moo ma jàpp. Ay bu ñu juumee rek ba dugal plainte ba, dinañ xam ne du ku nekk la ñuy plainte te dinañ xam ne du ku nekk la ñuy jàpp. Lu yàggatul dara mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale. Sud Quotidien nee na gaañaa ngi si procédure d'urgence. Abba Mbaye ci Vox Populi nee na bu mu bett kenn nag bu ñu tasee Assemblée nationale, ndax foofu la ñu jëm. Gaañu noppi nañu bu yàgg, bés bu rafet rek la ñuy xaar. Fa ñu jëm kay mooy sa Pikine. Yootu Tribune yéene kay nee na 11 ay association jot nañu ay chèque di ay financement micro projet. Lépp nag aajowoo ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex coppite bi ñu nemmeeku ci climat bi. Tribune yéene kaay ni projet la bu Fonds Jeunesse et Action pour le climat, ñu lancé woon ko weeru mai. Abdoulaye Timbo, maire ba ci boppam, moo woote ci arène nationale, jébbal chèque ya. Nee na li ñuy xaar ci bénéficiaires yi moo ñu amal seen i activité, seen i activité, seen i gox, ay set setal wala lu ni mel, ay activité yoo xam ne dafay aar alam ngir kéew gi di ci ñu environnement. Waaye it Abdoulaye Timbo nee na ñu ngi xaar ci yéen ngeen xeex coppite bi ñu nemmeeku ci climat bi. Ma jàll ci Source A, fekk fa kon Mouhamadou Lamine Diop. Waaw, mooy président fédération bi di dox ci wàllum rawante fas yi, hippisme. Gaa ñi nee nañ ko yaa wóor de président, dama ne yaa fi ne, fi nga jaar foofu la njaabala laa wax, ñoo ngi ca ginnaaw. Bilan zéro faute laa la wax la ñu gis ci saison bi. Ah kay, saison bu aw ci yoon la Mouhamadou Lamine Diop mii daal di amal. Ñu ne ko foo jëmee rawante fas mi? Dama ne hippisme foo ko bëgg a yóbbu? Mu ne fi ma ko bëgg a yóbbu du lenn lu dul dootuñu namm dara ci France, dootuñu namm dara ci Maroc, dootuñu namm dara laa wax ci feneen. Saison 2024 bi nag jàpp 2025 bi boo ñu waajal ay formation la laa wax ci acteurs yi hippisme laa la wax ci kaw ci kanam rek. Mouhamadou Lamine Diop lii la woote, moom mooy président bi. Jeexaleex 18 safar gi ci Tribune yéene kaay, mu ngay dikkaat de di ñu fàttali jaar jaaru Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Nee na kii mooy digne héritier bu Serigne Touba. Kon mu ngoog di dëj seeni kay, jàngeen jëf.